Nee na يسر لنا كل ما يكون متبتا.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Mbokki jullit yi, mbokki taaliba yi, mbokki lislaam, rawatina ak mboolem njabootu Seydina Muhammadu Rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Kii bu ngeen déggee kàddu googu, ngeen xam ne l'islam xewleeti na ca bis yi mu daan xew. Takkusaanu Seydi El Hadji Omar Ndao bi mag bi ñu fas yéene amal fii ci diwaanu Caaxomaati, ginnaaw bu ñu julee Korité ba ci ñeenteelu fan, ñi àndi ceeg waa daayira Ànd Liggéeyal Faaroox. Bis ba di amee ci ndigalu Seex Mouhamadul Basir, xalifatul aam li taifatu Omariya, ci taxawaayu waa daayira Ànd Liggéeyal Faaroox bu Caaxomaati, ñooy maase di leen woo ci seen bisub tàkkusaanu Seydi El Hadji Omar Ndao bi mag biñ fas yéene amal, te di ko amal ginnaaw bu ñu julee Korité ba ci ñeenteelu fan. Ñu ne bis bi ñoo ngi ci woo mboolem umma islamiya, képp kuy wax ashadu an la ilaha illallah wa ashadu anna Muhammadan rasulillah, jullit mën a nekk ci biir réew mi ak bitim réew, nekkee ko ci gox yi fas seeg yu fasanti ko, ñoo ngi leen di woo ci tàkkusaanu xutbu xaws bi Seydi El Hadji Omar Ndao Jalaaluddin. Mbokk yi, ñu ne bis ba ñoo ngi ci woo waa Maka Fass ci njiital imaam ak borom dëkk ba ak waa dëkk, di ci woo waa Mula Kër Njaga ci njiital imaam ak borom dëkk ba ak waa dëkk ba, waa Njàmbur ci njiital imaam ak borom dëkk ba ak waa dëkk ba, waa Loti ci njiital imaam ak borom dëkk ba ak waa dëkk ba, waa Fass ci njiital imaam ak borom dëkk ba ak waa dëkk ba, waa Daaru Kër Balla ci njiital imaam ak borom dëkk ba ak waa dëkk ba, waa Daaru Marnaan ci njiital imaam ak borom dëkk ba ak waa dëkk ba, waa Kër Njang ci njiital imaam ak borom dëkk ba ak waa dëkk ba, waa Caaxo ci njiital imaam ak borom dëkk ba ak waa dëkk ba, waa Kër Sëriñ Faana ci njiital imaam ak borom dëkk ba ak waa dëkk ba, waa Caaxo Séri ci njiital El Hadji Aliou Sakho, xalif de El Hadji Babou Sakho, waa Caaxo Maxtaar ci njiital imaam ak borom dëkk ba ak waa dëkk ba, waa Mulu Sonko ci njiital imaam ak borom dëkk ba ak waa dëkk ba, di ci invité waa Kër Seet ci njiital imaam ak borom dëkk ba ak waa dëkk, di ci invité waa Daahira Ahlul Yaqin, waa Busra ci njiital président ba, di ci invité waa Daahira Mutahabina Fillah bu Daaru Salaam ak bu Tiwaawan. Ba tey di ci invité waa Daahira Mafatihul Bis. Atum ren mi nag ñi daal di ko darajaale Serigne Modou Diouf Fambaara, borom Siin ak Saloum, jàmbaaru Cheikh Seydi El Hadji Omar Ndao, nitub Yàlla bu mag bi doonoon muqaddamu Cheikh Seydi El Hadji Omar Ndao, waaye doonoon sagub l'islam. Moom Serigne Modou Diouf Fambaara moom la ñu darajaaleel bis ba. Ñu ne bis ba nag nii lay tëddee: ginnaaw bu ñu xëyee, dinañ fa amal njàngum Alquran, wàcce fa kaamilu sell, salaatu ala nabi, lépp lu waay mën daal di ko baax keloo ci bis. Ginnaaw julli tisbaar, dinañu poos xewlu ngir berndeel gan. Bu ñu julee takkusaan ba noppi, dellu ca tànt ba, fas yéene fa wéttali koog ndaanaan yi. Ci waxtaan wa dinañ ci ànd ak jàmbaaru tarixa bi, waaye jàmbaaru adara Cheikh Seydi El Hadji Omar Ndao. Kan la? Ñu ne Cheikh Ahmed Tidiane Ndiaye, jàmbaaru Seydi El Hadji Omar Ndao bi, doon ku Yàlla may xam-xam lool, waaye kaddu ko leer lool te fasa mooy fas yéene amal waxtaan wa, fas yéene bégal taalibe Seydi El Hadji Omar Ndao yépp ci xutbu rabbaani. Saa bu noppee, fas yéene nañu ànd ak ay sikkarkat yu mag boo xam baatu wurus ñi fas yéene bégal ci bis ba, diggal ñu ci téere bu mag bii te màgg lool di Yawaaqidul Faraa'id. Ne bis bi daal ñu ngi ci woñ ñëpp, bàyyi wuñu kenn. Waa daahira Ànd Liggéeyal Faaroox ci njiital El Hadji Mamour Dramé ñooy maase di leen woo ci seen takkusaanu Seydi El Hadji Omar Ndao bu mag bi ñu fas yéene amal, di tombé quatrième jour de la Korité fii ci diwaanu Caaxu Maati. Bis ba ñoo ngi ci woñ ñëpp, bàyyi wuñu kenn. Wa aleykum salaam wa rahmatullah.
دعائي في فتح وفي رتاب وفي المعارف يا مجيب يدا.